N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Ba jàmm nga.
Jàngat bi njëkk am te ñu war ko leeral mooy Issa Sall du moom moo démissionné. Issa Sall PUR moo demandé sa destitution, ndax ci mois de septembre 2020 dafa créer parti. Bi mu créer parti, ku créer parti nag mooy génn nga ca parti ba nga nekkoon, te yoon dafa wax ne soo démissionné ci parti bi nga xam ne moo la taboon nga nekk député, sa poste député da nga koy ñàkk. Ci loolu ñun la ñu bindee lettre Assemblée nationale depuis mois de décembre 2020. Bi ñu ko bindee, Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy président Assemblée nationale tontu nañu pour wan ñu nañu li ngeen sàkku ci ñun ñi ngi koy xool, te incha Allah nangu nañ ko, te balay yàgg danañu daje pour ki nga xam ne moo war a remplacer Issa ñu teg ko ci place am. Loolu damay wax ne Moustapha Niasse mi ngi ñu tontu ci mois de février, alors que Issa Sall moom ci boppam nee na ñu ngi ko nommé mois de mars. Kon loolu li muy tekki mooy bu waxee ne moom moo démissionné, loolu wax jooju yanuwul maanaa. Ñun ñoo demandé ñu tekki ndombo tànkam parce que dafa jaarul ci yoon. Loolu mooy li nga xam ne nii moom moo am. Maintenant nag moom bu fekkee dafa dem ba jamono ñëw mu décidé dem feneen feddi géew, loolu moom la engagé. Mais PUR moom ak le président du PUR ñi ngi nekk fi ñu nekkoon, seen ngëm-ngëm bi ñu nekkoon démb ba tey ñi ngi ci, ñi ngi continuer di liggéey. Te damay leeral ne moom bi mu jëlee distance am ak parti bi yàgg na, mais parti bi dara yënguwul. Dégguloo rek kenn ñi ko ànd ak moom jóge ci parti bi ànd ak moom. Instance parti bi ña nga fa nekkoon. Directoire bi nga xam ne nii moom la ñu teg ci parti bi ci congrès bi ñu defoon 2019, directoire baa ngi doxal. Instance parti bi ñi ngi fi, base parti bi ñi ngi fi. Donc vraiment dafa nekk loo xam ne nii PUR mënoon na cee sax bañ a àddu, ndax yëngalul PUR te intéressé wul PUR daal vraiment cette nomination.
Ba jàmm nga, ba jàmm nga yendoo.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.